لك الحمد.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk te di ginnaaw bi ñu sant suñu Borom tabaraka wa taala, di ko jéggul suñu mbooleem rëcc-rëcc, di ko ñaan itam mu defal ñu Alquranul Karim mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam dañuy niital suñuy xel, nekk itam, dégg nga, la nga xam ne mooy jàpp suñu loxo di ñu di wommat fépp foo xamante ne fii fu ñu nar a jaar la, mi ngi noonu. Ndax itam képp koo xamante ne Alquran nekk na ka lay wommat, doo mës a réer ba mukk, mi ngi noonu. Di ko ñaan itam mu defal ñu, mu julli te sëlmalal suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alay, ak waa këram ak saxaabaam ak képp koo xam ne kii rek ma ngay jéem a góorgóorlu seen yoon du ci ba keroog bis penc ci taxaw. Ginnaaw ci loolu itam ñu ngi ñaanal mbokk yëpp rek, fépp fu ñu mën a nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fépp fu ñu mënti nekk ci adduna bi, suñ Borom tabaraka wa taala defal leen barke, defal leen sutura, defal leen jàmm, defal leen itam ay jaamu Yàlla yu ñu nangu, mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xamante ne mooy seen jotaay Alquran Karim, nga xam ne suñ Borom tabaraka wa taala ci ak mbaaxam dimbali woon nañu bañ jotoon caa am nag luy tolloo 10 jotaay, ba tey war a nekk suñu fukkeelu jotaay ak benn, mi ngi noonu. Kon ci jotaay bi weesu, ci tënk rek, comme niñ ko baaxoo di def, tënkal mbokk mi li weesu tuuti rek, ndax mu mën a xam fan la ñuy tàmbaliwaat, ki bee rawoon mu mën a am tuuti idée ci li weesu, waaye itam ki nga xam ne bee raw koon mu nekk ak fàttali ci moom. Kon ci bee weesu ñu ngi doon wax nag masque yi, li nga xamante ne moom la ñuy symboliser. Waxoon nañu masque yat bi ci boppam li muy symboliser mooy ki nga xamante ne kii moom nangul na suñu Borom tabaraka wa taala ak kilifteefam ci moom ba noppi jëfe ko. Beneen bi muy sukkoon bi ci boppam di symboliser, dégg nga, ki nga xamante ne kii moom nangul suñu Borom tabaraka wa taala, kooku moom, dégg nga, Iblis la àndal, moom la nangul. Kon kooku dafa sori yoon wi ba banku ba lemu, ba nga xamante ne sukkoon boobu day mel ni moom lay symboliser moom. Keneen ki mooy kan? Mooy ki nga xamante ne kii, dégg nga, yonent bi ak seytaane ñoo koy xëccoo, wala Yàlla ak seytaane, dégg nga, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jàpp ci kaw damm bi ci boppam, ci kaw bëgg koo wàccee ngir mu tàllalu. Seytaane moom jàpp ci suuf damm bi, bëgg koo yóbbu kaw pour mu lemu ba mel ni sukkoon bi ngeen waxoon ni nit ñi nag, dégg nga, noonu la ñuy séddalikoo, mi ngi noonu. Kon tey insha Allahu taala, ba léegi bala ñuy jàll ci maaliki yawmi diin bi nag, ñëw indilaat la beneen ci beneen côté boo xamante ne bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko wax ni Yàllaa ko wax. Te yonent boobu Yàlla ne wa ma yantiqu anil hawa. Yow mi nga xam ne yaa sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te nekkul nag sopp folklore. Waaw, xam nga des fois ñu ne ku sopp nabi rek na yëkkati loxoom ca kaw, nga gis gaa yi fortasu mbaa nit ñi def ay tàkkusaani Seydina Muhammad ak déedéet, loolu tàkkusaani Seydina Muhammad, loolu nañ ko tudde tàkkusaani poos, ndax yooyu li ñuy def la ngir feesal seeni poos, parce que xam nañ ne Sénégalais yi ndeysaan dañoo bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu amul ci sago. Boo bëggee yor li nekk seeni poos rek, organiser leen benn journée rek, daan journée Seydina Muhammad mbaa tàkkusaani Seydina Muhammad. Loolu lépp ay wax kese. Te ñay organiser loolu, boo seetee seeni jëf ak jëf yonent bi alayhi salaatu wasalaam, da ngay gis day mel ne Yàlla ak Yàlla. Ñu joxoon ko misaal ni la nit ki ka nga sopp da ngay nuroog moom. Ñu waxoon ni gaa yi nga xamante ne ñoo sopp Bob Marley, ñoo sopp Bob Marley, da ngay gis dañuy def ay rasta yu gudd ak, waaw, yenn saa yi sax ñuy tox yàmba. Boo ne loolu lu tax, ñu ne non, Bob da doon tox yàmba. Mbaa ñuy wax di saaga, lu tax, ñu ne Bob day tox di saaga. Waaw, mbaa ñu takk ay jaaru, def ay nangam, lu tax, ndax Bob da doon def li. Gis nga, kon loolu, gis nga, ñooñu dañoo sopp kooku, moo tax ñu doxale noonu, mi ngi noonu. Kon yow mi xam yaa sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, war nga di gëstu nag lan la wax ci lii, nan la doon doxalee, nan la doon nangam nangam. Waaye su sopp koo xamante ne den bu nekk ku sopp na bi rek nga fortasu, déedéet, loolu taxul ñuy wax moom, mi ngi noonu. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Kon ñi sopp yonent bi alayhi salaam dëggantaan nekkul sopp folklore. Kaay déglu lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci Fatiha gii, lii nga jot a jàng, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ne dafa am benn conversation boo xamante ne bi mooy dox sa digganteeg Yàlla, mooy dox sa digganteeg sa Borom. Loolu boo koy bàyyi xel nag, day tax booy julli da lay joxaat beneen neexaay, booy jàng Alquran Karim da lay joxaat beneen cafka encore. Yonent bi alayhi salaatu salaam xamal leen Yàlla day nee na, hadis qudsi, séddale naa Fatiha bi def ko ay xaaj. Am na ci loo xamante ne li Yàlla nee na maa moom lool, am ci loo xamante ne sama digganteeg jaam bi la, am ci loo xam sama jaam bee ko moom. Kon jaam bi, yow boo taxawee di julli nga ne allahu akbar, daan ne alhamdulillahi rabbil alamin, déglu lu Yàlla di wax, Yàlla dina ah, sama jaam bi kat sant na ma. Pourtant alhamdulillahi rabbil alamin firiwul maa ngi sant Yàlla, mais suñ Borom tabaraka boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, daf lay bindal ne yow sant nga ko cant goo xamante ne fenn dugg ko. Mi ngi mel ni tey ñu am examen, élèves yëpp dugg ci classe bi, ñëpp tiit, élèves yëpp dugg classe yor seen big ak feuille.
Gaa yi nga xamante ne ñoom ñoo yor examen ñëw daal ni léegi xalaas, képp koo xamante dugg nga classe ba toog rek, kooku admis nga d'office, admis nga d'office, mention spéciale. Xalaas jarul sax ngay bind, ndax lu tax? Ndax mooy ñëw nga ba teew. Noonu la mel alhamdulilah. Kon alhamdulilah rabbil alamin boo ko waxee, Yàlla da lay bindal ni yow sant nga ko cant goo xamante ne gu wér la moom, mi ngi noonu. Gis nga, wala dafa bokk ci xéwal. Kon boo ne alhamdulilahi rabbil alamin, da nga yonent bi nee na Yàlla danaan: ah, tabaarkalla, sama jaam bi kat sant na ma. Nga ne arrahman arrahim, Yàlla ne: ah, sama jaam bi kat tàgg na ma. Gis nga, kon dafa bokk ci pédagogie imam, booy jàng ci kaw ñu lay dégg, boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, nga def benn battement bu ndaw boo xamante ne bi da ngay may ñi ci ginnaaw, dégg nga, ñu sentir loolu, sentir suñu borom tabaraka wa taala di wax ak ñoom, wax ni: ah, sama jaam bi kat sant na ma. Arrahman arrahim, nga noppiwaat tuuti, ñu dégg nga, mooy sama jaam bi kat tàgg na ma. Gis nga, kon yow bis ni ko tey booy julleeti, del teewlu maanaa yooyu. Saa boo ne alhamdulillahi rabbil alamin ci julli rek, ah, mooy Yàlla day wax malaaka yi: ah, tabarakalla, seet leen sama jaam bi kat sant na ma kat. Boo ne arrahman arrahim, nga noppiwaat tuuti, mu ne: ah, waaye sama jaam bi kat tàgg na ma. Kon gis nga, boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla bindal na ne sant nga ko, te ma nga lay puukare woo ca malaaka yi. Moom wax na malaaka yi ne sama jaam bii kat sant na ma. Arrahman arrahim, ah, sama jaam bi kat tàgg na ma. Gis nga, kon booy julleeti bis ni ko tey, boo waxatee alhamdulillahi rabbil, bul ñëw na nga lu kenn xamul, déedéet, del may affaire bi tuuti ndànk-ndànk. Alhamdulillahi rabbil alamin, nga dal tuuti, may Yàlla mu wax. Arrahman arrahim, may Yàlla mu wax la muy wax ne sama jaam bi tàgg na ma. Gis nga, kon loolu mooy li nga xam ne moom lañu doon andil tey. Incha Allah, balaa ñuy jàll ci maliki gi nag, ñu xool nag incha Allah lan mooy mbir yi xam moo ne ci maliki. Kon tey lii lañ la doon andil, dégg nga, conversation bi xam mooy dox sa diggante ak sa borom. Kon boo ne alhamdulilah rabbi, may tuuti batma suñu borom mu wax: ah, sama jaam bi kat sant na ma. Arrahman arrahim, sama jaam bi kat tàgg na ma. Gis nga, kon nag yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, Yàlla defal ñu jàmm. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam. Ila liqain axara insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.